Mbokk Samagal, mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen baal wax, di leen baal wax, di leen wax ni ñu ngi fii ci Reit ba tey. Bii box mooy box Parc des Princes. Grand, ñu ngi leen nuyu.
Ñoo ngi lay ziar bu baax, Cissé Dia, di la dalal bu baax ci foire bi, di la nuyu yàgg sa équipe bi yëpp, di leen ziar bu baax.
Tur bi nan la?
Tur bi Malick Diop Thiam la, représenté fii Amza Gaye, bergerie Parc des Princes.
Parc des Princes mooy ban bergerie?
Parc des Princes bergerie la bu nekk fii à Thiès, angle Serigne Fallou. Ñu créé ko mën naa ni en 2012. En 2012 la nga ko créé, waaw.
Lan moo indi turu Parc des Princes?
Waaw, grand bi benn magam moo ko jox tur boobu, ndax magam ji supporter xanaa Paris Saint-Germain la.
Mag ji mooy supporter wala waa ji?
Mag ji mooy supporter. Waaw, moo ko jox tur boobu. En même temps tamit moom tamit mu jàpp ni xar yi wax dëgg fa war nañ leen a valoriser, ay prince ak ay princesse ñoo fi nekk. Looloo tax tamit mu valider tur boobu quoi.
Tur bi ñëw ànd ak moom, parce que gis naa ni man fii ay prince fi nekk quoi.
Waaw.
Ba ngeen commencé ak léegi 2012.
Waaw.
Fan ngeen duggee, yan saa ngeen jaar ba toll fii?
Waaw, ñun nag ñooñu commencé si suñu benn grand bu naan Youssou Sow. Moo njëkk a jox grand bi xanaa benn trio. Trio yooyu soo leen xool mën nañu fixation ci leen commencé liggéey. Ay surtout Hamza ak Dieyna lañ. Waaw, ak commandant Koso bu Youssou Sow, commandant bu Youssou Sow bi nga xam moo jëloon foire Thiès en 2011. Waaw, yooyu ci yooyu leen commencé liggéey ba fii ñu toll nii.
Fi ngeen toll.
Waaw.
Loolu balaa ñu ko yaatal dañuy ñëw bergerie bi.
Incha Allah.
Tey ñu ngi ci box bi. Mâle bi mooy kan?
Waaw, mâle bii mooy Erdogan. Erdogan mii di doomu Timtimol. Timtimol di doomu May Sawaat ak Diamant Noir bi nekk ci Moussa Yat. Diamant Noir boobu di sëtu Biram 2, di sëtu Nation. Waaw, moom moo jur xanaa papa muy Timtimol. Kii yaayam doomu Nation la. Waaw, soo xoolee kon moom trois fois Nation la. Biram 2 bi ñëw na cof na ci Cheikh Diop bi, ndax yaayam aussi itam sëtu Cheikh Diop la, am na Cheikh Diop bi ñaari yoon. Mu doon xar mu mucc ay boo xam ne actuellement ni le 15 mai bi lay soog a am 21 mois.
21 mois.
21 mois lay soog a am.
Dugg na ko concours?
Non, duggul concours, espoir la waroon dugg, mais daf fokk.
Fokk.
Daf fokk comme matul maal nag, ñu ko na nga ko téye nii ba benn yoon, incha Allah rabbi.
Mais moom ba nga ni ba mu amee ñaata moment la ñëw ci yéen, ba mu amee ñaata weer?
Waaw, kii ñoo ngi ko jënd bi mu am 7 mois.
Ba léegi?
Bi mu am 7 mois ba léegi mu ngi ci ñun.
Dégg ngeen ci xaalis de?
Waaw, yàgg nañ ko cee dégg, mais danoo ñëw pour liggéey, da nga ko jël pour liggéey. Ndax Yàlla def nañ suñu base de femelle, suñuy xar am nañ wet, ndax foo xamante ni feu rouge traversé na fa, préfet traversé na fa. Kon kii soo ko ci tegee rek da ngay gën a dëggal wet, gën a indi ossature ak yàq ba pare buddi, ndax li mu yar moom am na ca kër ga pare.
Kon li est-ce que li ngeen doon xaar ci moom mi ngi koy prouvé?
Waaw, macha Allah, moo ngi koy prouvé, ndax soo xoolee am na benn tëng bu fi nekk fii actuellement nii. 3 mois 15 jours lay soog a dugg. Am na yeneen doom yu nekk kër ga, mais macha Allah li ñu doon xaar ci moom wax dëgg fa Yàlla moo ñu koy jox.
Ba mu ñëwee ngeen boole ko ban base de femelle?
Waaw, soo xoolee bi mu ñëwee tëm na fii benn doomu Mandela muy femelle weex bi. Doomu Mandela, Mandela di doomu avenir bu Pam Ndaw. Waaw, tëm na fi ay doomu préfet ak ay sëtu préfet ak ay doomu Farouz, en même temps aussi ak ay sëtu Farouz. Kon loolu yëpp jot na leen a liggéey, ndax benn tour la defagul, mais def na un tour large pour deuxième tour bi naa.
Femelle bu weex bi mooy kan?
Waaw, tëng bu weex bi sëtu Garaaraan la. Seexu Linguère bu Pasiraat moo ko jur. Yaayam di doomu préfet. Moom aussi tamit ci ay jabaram la bokk. Yaayam aussi tamit ci ay jabaram la bokk, di doomu préfet. Mu doon ay xar yu mucc ay bi yoo xamante ne wutal nañ ko ay jabar aussi. Waaw, wutal nañ ko ay jabar.
Femelle bu noir et blanc boobu mu dendal?
Waaw, femelle noir blanc boobu mooy doomu préfet. Yaay ji di sëtu maxtum ak daktif. Waaw.
Ñu dem deuxième box ba fekk fa benn jeune mâle. Jeune mâle boobu mooy kan?
Waaw, jeune mâle boobu mooy Milk Zo ko. Jeune mâle boobu man lañ ko tuddee.
Ku ko jur?
12 coups moo ko jur. 12 coups di doom magistrat, yaayu 12 coups di doom macha Allah Papi Dieye. Te doom macha Allah boobu yaayam doomu Adamay la. Ku tudd Adamay da ngay tudd docteur, ku tudd docteur da ngay tudd Tyson. 12 coups moom moo ko jur ak femelle bu ñuul bi nga doon laajte.
12 coups da ngeen fu mu nekk seen bergerie wala ne ko?
Bergerie la nekk moom tamit, na nga ko jënd, ñoo ngi ko jënd à l'âge de 5 mois.
Mi ngi fa ba léegi?
Bu 12 coups moo ngi fa ba léegi, mooy mâle bi nekk ci troisième box bi.
Ah, mooy troisième.
Mâle weex bi nekk ci troisième box bi. Moo jur jeune mâle bi ak femelle ak doom préfet bu ñuul bi. Waaw.
Moom dafa ànd ak ay tëng ne ah. Ak beneen femelle bu ñuul kuk.
Waaw, ànd nag benn tëng, benn tëng bi raqam la, ñoom ñaar ñoo bokk baay. Yeneen ñaari ay sëtu préfet lañ. Benn bi 100 % préfet la, benn bi yaay doom Farouz, papaam di doom préfet.
Ñu dem ci troisième box ba, nga ni mâle ba fa nekk mooy 12 coups.
Waaw, mâle bu weex ba fa nekk mooy 12 coups.
12 coups fu mu jógee?
12 coups ñoo ngi ko jëlee ci Papi Dieye. Ñoo ngi ko jëndee ci Papi Dieye di doomu magistrat. Moom laa la yaay ji di doom macha Allah Papi Dieye.
Ñaata mois la am?
12 coups actuellement mu ngi ci 20 mois, moom mâle bi un mois de différence lañ am. Waaw, moom moo ngi ci 20 mois.
Kon ñoom ñoo nekk Parc des Princes di liggéey.
Waaw, ñoom ñooy deux mâles principaux yi liggéey ca bergerie Parc des Princes. Ñoom ñoo fa nekk actuellement.
Moom ñan la àndal fële?
Waaw, moom soo xoolee moo ngi fa ak taawu Farouz. Moo ngi fa ak aussi benn doom Mandela muy seexu femelle weex bi nekk ci premier box bi. Moo ngi fa ak aussi benn fixé préfet boo xam ne yaay sëtu préfet la, papaam di doom préfet. En même waaw, même aussi tamit moo ngi fa ak tamit beneen sëtu préfet tamit bu jigéen. Waaw, moom loolu la fa nekkal. Ak bu ñuul bi aussi tamit, bu ñuul koko bi, tout noir bi, moom tamit mooy Lady Black, moom tamit sëtu préfet la. Waaw.
Parc des Princes mi ngi génne wala mi ngi ci production di téye instant bi?
Waaw nag, ñoo ngi ci ñaar yëpp, ñoo ngi produire di téye, en même temps tamit éleveurs yaa ngi ñëw di fa gis ay production yoo xam ne neex na leen, ñu leen koy jox. Waaw, ndax ñun élevage partage la ñuy dund quoi. Soo ñëwee am loo bëgg kër ga, mu doon loo xamante sa yoonu liggéey la te bëgg nga ko, waaw, dañ la koy jox ci anim bu rafet boo xam doo ci gaañ, duñ ci gaañu. Ñun ci sens boobu la ñuy liggéeyee quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Kan mooy Hamza?
Hamza Gueye la.
Hamza Gueye.
Hamza Gueye moo dëkk Ang Sëñ Far Fallou. Ci Pam Maxari Gueye mooy papaam. Waaw, moom mooy propriétaire bi, moo ngi fee, dafa xaw a buuse nag moo.
Mi ngi liggéey.
Hamza Gueye la.
Hamza Gueye.
Hamza Gueye moo dëkk Ang Sëñ Far Fallou.
Mi ngi liggéey, mu nekk sa waay noo xam nan moom lan la ci élevage, passion moo ko ci dugal wala lan la?
Waaw, passion, ndax soo xoolee moom ay poulet de chair ak ay xanaa yooyu la doon liggéey, ay poulet de chair, ay poulet pondeuse ak yooyu, ay aliments yooyu lay jaay quoi, loolu la doon liggéey. Waaw, mu ci doon ànd ak ñoom Papi Dieye ak ñoom Sangone. Saa yu toogee ci ñoom ñuy wax xar yi di duux ay tur di wax tur, virus boobu dugg ko nag, mu ni laa nag dinaa ci dugg nag. Noonu la def di dugg ndànk-ndànk ba nii ba egsi fii nii.
Nga nekk ci liggéey bi moom, liggéey bu rafet.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, mu ñëw nag jàppale ma comme raqam, boole ma ci bergerie bi, lépp luy communication mu bàyyi ko ak man, lépp luy vente sona ma danaan waxal ak Malick ak beneen boy bu fi nekk bu naan Assane. Moom moo géré xari su rafetee nii grâce à Assane la, moom moo géré lépp, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla.
Non, Parc des Princes liggéey bi rafet na. Jox ma tegtal bi ak numéro bi.
Waaw, Parc des Princes moo ngi nekk angle Sëñ Fallou, waaw, kër Pape Makhari Gueye, ici à Thiès. Waaw, fekkee da nga ñëw ba Thiès rek, soo wootee sur le numéro 77 513 55 75 di nga jot Amza Gueye, wala 76 026 12 12. Ñaari numéro yooyu foo ci wooyee di nga jot propriétaire bi quoi.
Malick, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, ñoo lay gërëm Cissé Dia, di la gërëm di la sant bu baax, yaag sa équipe bi nga àndal. Di la wax ni macha Allah kontaan nañ, gis nañ liggéey bi ngay liggéey ci
Di waaj jotaay ba.
Amul benn problème, incha Allah. Tu es le bienvenu.
Moom sama gaal la koy.
Non, incha Allah rabi lool.
Dama ko yàgg a dégg.
Loolu na nga ñëw kër ga ñu gën a yaatal, ndax lan fa wàcc, wax dëgg fa Yàlla tamit, macha Allah tamit.
Ñu nekk Parc des Princes ba tey, jokkoo ak Malick mu wax ñu lépp ñu am importance ak fi bergerie bi jógee ak Malick fi nekk su présenté nañu ko. Waaye ki nga xam ne mooy Hamza moom, il faut que ñu laaj ko tuuti rek mu wax ñu tuuti ci Parc des Princes ak fan la jógee. Hamza, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sama waa ji, maa ngi lay siyaar di la bëgge, di siyaar waa Sénégal TV, ñu ngi leen di bëgge bu baax a baax.
Hamza, ñu ñëw Parc des Princes, yàggoon nañu ko dégg nag, bëggoon fa ñëw boobu ba léegi matewul, waaye ñu ngi fii ci foire it, Yàlla dajale ñu fi. Lan mooy Parc des Princes ak lan mooy initiative bi tax nga taxawal?
Waaw, Parc des Princes dañ doon liggéey nekk ci xar yi depuis 2000, fin 2010 ba léegi ñu ngi ci xar yi quoi. Waaw, mais nekk gi ñu si nekk chaque jour ñu ngi liggéey, mais nit ñi wax ñi ni mun nañoo gën a améliorer, yokk liggéey bi. Léegi nag ñu toog ak staff bi di xalaat, moo indi turu Parc des Princes bi. Parc des Princes biñ koy jël dañ ni comme xar yi ay prince lañ. Suñu benn grand frère ni xar yi ay prince lañ, tudda leen bergerie Parc des Princes, ñu jël Parc des Princes bi. Loolu moo indi Parc des Princes bi waaye.
Mais dama cof tuuti ci Malick, mu ne da ngaa avant ngaa nekk ci xar nga nekkoon ci volaille.
Waaw, yàgg naa ci volaille bi depuis 2000, depuis 2001 maa ngi ci volaille bi, waaw.
Ban xeetu volaille ko?
Ganaar laa doon def, waaw.
Léegi xar yi ba nga ci duggee, lan nga sentir ci diggante ñaari élevage?
Waaw, c'est bon, yokkute donc laa ci gis, parce que élevage boo ko bëggul doo ko def, parce que it xar xaar la tudd quoi. Waaw, da nga ciy nekk di xaar di améliorer, mu dem ba ca kanam lépp dina ñëw.
Dafa am ay risque ak lépp daal nga war koo xaar.
Lépp loo gis ci àddina am na risque, lu amul risque amul, mais ndànk-ndànk rek saayira mu ñëw, waaw.
Est-ce que tey yow ba nga ciy dugg, xam nga xar au début ci surtout laadum dafay laaj financement bu am doole, day metti. Est-ce que dem nga ba commencé sentir que ni li nga doon def mu ngi gën a njëriñ?
Waaw, parce que man boo xoolee bi may commencé dama jënd ñetti xar, ñu demaat ma jëndaat beneen xar, ñu demaat ba ci kanam yeneen maal di jaar sama kër. Papi Dieye bi ma commencé di ma jox ay maal ci lañ ma xam. Waaw, ba man boo gisee sama élevage, nee naa la fin 2010 ba léegi maa ngi def laadum, mais avant loolu daan naa def xar ordinaire, mais fin 2010 ba léegi maa ngi ci laadum. Ba boo xoolee, boo ñëwee sama bergerie li fa ne, man élevage bi ma def dama rampe, maa ko juddulu, li ma yor maa leen juddulu. Fi mu toll nii boo xoolee li ma exposé, ñaari maal yi ma fi taxawal rek laa ci juddulu, leneen li ma fi exposé yëpp maa leen juddulu. Te boo demee sama kër it la nga fay fekk maa leen juddulu.
Te ñaari maal yi pour jéem a diversifier sang bi tax nga indi.
Waaw, moo tax ma dugalaat yeneen maal, mais man élevage bi ma def damay rampe di yar di juddulu di juddulu di juddulu, maanaam dama ko tourner quoi. Waaw, ba agsi fi ñu yegg si quoi.
Tey foire Reit bi, noo gisee xar yi en général, exposition bi ak organisation?
Xar yi rafet nañ, élevage yokku na. Ku dugg ci foire bi xool xar yi, xam ni xar yi rafet léegi, macha Allah, bari nañ trop. Élevage mu ngi avancé rëyit, macha Allah. Liggéey bi ñoom it ña fi newoon liggéey nañ, def nañ liñ mën. Ñi ñëw it jëlee nañu élevage bi faneen, yóbbu ko faneen, dox nañu ay jéego yu ama ama am solo. Wax dëgg Yàlla, ku fi ñëw di nga gën a respecté waa Thiès, di nga gën a respecté rëyit, di nga xam ni it gars yi liggéey nañu. Gars yi it waa càmm gi li ñu génne it doxal nañu, waa Thiès it génne nañu xar yu rafet, macha Allah. Wax dëgg Yàlla it ñu ngi gërëm ñoom Papi, ñoom Xaadim ci liggéey bi, initiative bi it ñu am ambition lañu. Ñu leen di ñaanal it beneen yoon it mu gën a kawe rek ca kaw.
Kon xam na ñu ngi lay gërëm di la sant, dina laaj rek nga tëjee Parc des Princes, lan mooy fan la jëm?
Parc des Princes fi élevage jëm rek, comme ñëpp di doxal rek, lépp loo xam gis nañ lu élevage di yokk la pour avancer, ñu nekk ci rek comme ñëpp, di ñaan mu gën a avancer rek. Waaw, comme ñëpp rek, di ñaanal élevage na ñëpp bokk ndey bokk bàyyi, parce que élevage loo ci yéenewul nit, man sama gis-gis doo ko am. Ñun ñëpp lañ yéene la nañ ñëpp baaxle. Xar mala la, te dama gis ni boo ci amee dara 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 loo ci xaw a soxora nit wala dara rek, Yàlla mën na la cee natt. Moo tax lu waay am rek gërëmee ko ko, lu waay yorit nee ko waaw góor, parce que élevage dafa métti. Waaw, te lu baax it fu ne lay jóge. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am kontaan ci yéen it ci dalal gi ngeen ñi dalal waa Sénégal TV. Di leen ñaanal Yàlla na ngeen nekk ci télé yi gën a kawe, Yàlla yokk seen liggéey mu gën a jëm ca kanam. Am nañ kontaan ci yéen it bu baax a baax.
Xam na gërëm nañ.
Merci, jërë ngeen.